Lay confirmer, seedeel la mbaaxu Oustaz Pape Hann.
Loolu kenn werantewu ko.
Pape, dañu ànd maag moom. Benn waaye ni ko sama doom day anniversaire, ma bëggoon nga defal ko vidéo.
Du agent, j'espère.
Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Khadija. Waa ji téye téléphone bi, Pape tàmbali.
Kii dafa exceptionnel.
Khadija baax nga, Khadija yiw nga, Khadija tabe nga. Waa ji ne ko Oustaz baal ma, day naam.
La yaa bon ci weer ma rek nga dëkk. Ci weer ma rek.
Kii kay weeraan na la, kii kay xam naa.
Ci weer ma rek.
Gis nga lii ñu ko def tey.
Saa yu nu
Dañ koy préparé waat, defaat deuxième attaque comme fayu na. Fayuwaat na.
Waa ji ne Pape, Oustaz pardon, day nàmp un an la am. Pape ne ko ah, jëlaat ko, Khadija nàmpal ak jàmm.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yàlla na Yàlla dëgëral Oustaz Pape Hann. Bëri na ci ay nit yoo xamante ni bokkuñu ak ñoom diine, yàgg ñëw taxaw ci buntu télé bi pour doon ay jullit. Mission bi nga xamante ni Oustaz Pape Hann mu ngi ci bopp ba tey, Sénégal yëpp ñu ngi koy rafetlu. Donc Oustaz Pape Hann di ngeen ànd ak moom vendredi bi ci après midi bi, mu siiral leen comme ni mu koy defee chaque vendredi ci télévision Futurs Médias. Safur naa Yàlla na ma ko Yàlla baal. Mbokk yi, ngeen baal ñu ñu àggali jotaay bi. Bu leen fàtte ni li des ci émission bi dañuy joxe ci enveloppe yi 88. Yow Oustaz, yow ndeke kenn du la tooñ, ku la laal laal na laalaak.
Am xale buy nàmp, Pape ne fa naan ko baax nga, yaatu nga.
Oustaz Pape Hann dafa baax trop.
Ak naan ko mais bëgg nga bëgg Rasul, naan ko nga jël sa xol bi jox lépp Rasulullah Waa ji daal rus Pape ba mu yàgg ne ko Pape baal ma, day nàmp, un an la am.
sallallahu alayhi wa sallam.
Pape ñaa day nàmp, ah oui, kon jëlaat ko.
Mu ngoog, léegi ñu accueillir Kia mu ñëw, bu ko defee ñu jël question yi. Ñu ngi gërëm bu baax maître Dathier moom tam.
Wax naa la sànq, ma ne la sangu farata nag am na ci yoo xam ni reconnaître wuñ ko. Mooy ki mooy Yàlla ba ñëw ñëw di sangu farata.
Muy yan? Waaw, mais xanaa boo mooyee Yàlla sax di nga sangu farata pour julli.
Loolooy jooyloo suuf.
Waaw, mais Yàlla dina la baal, oustaz.
Pap, suuf bu demee bay jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne ndox miy dal ci sama kaw te boroom defu ko ci lu dagan.
Kon suuf deseetul rongoñ guddi yi ak fi réew mi toll moom. Oustaz, dañuy wax rek dëgg bi nag. Xam nga bu ñu fi nekk di voilé wu la face, suuf deseetul rongoñ. Suuf mi ma xam ak li ma xam ci réew mii, man de xam naa ne sama koñ moom mbaq mbaq fa mbaq suuf su tooy la yi ma nekk yëpp.
Te Pap, Nit ñi xamuñu danger bi nekk ci njaaloo.
Ah, ku yabu tuub. Dégg naa day gàttal fan.
Day gàttal fan, day ñaawal kanam.
Waaw, tàggatoo kon.
Day gàttal fan.
Day gàttal fan.
Day ñaawal nit.
Day ñaawal nit.
Day tëj wërsëg.
Day tëj wërsëg.
Parce que àtte njaaloo dafa am sew-sew, Pap. Ki mësta am jëkkër, mësul dégg alxayri, ak ki mësta am soxna, ku ci njaaloo dañ lay dóor 100 yar, parce que ñoom mësuñoo sëy. Mais le fait que ci sa dund nga mas cee dégg benn yoon alxayri wala nga mas cee am soxna, bis boo njaaloowee dañ laa war a rendi ci lislaam, rendi. Ñu ne Yàlla nuñ koy reyee, ndax dañ koy rendee paaka wala jaasi? Mu ne déedéet, ay xeer ngeen koy sànni ba mu faatu, ay birig.
Ben Laden, émission bi jeex na. Defe naa tàgg yi dañu obligé tàggatoo. Man oustaz ba ma rey tey. Mais Yàlla quand même nee na bu ngeen ma tooñee jéggalu leen. Istixfaar laa dëkkee. Safar laa rek, safar laa, safar laa, safar laa, safar laa, moom rek laa dëkkee.
Te tubaab yi yenn saa yi am na ñoo xam ni la ma waxoon Malick bi ma koy tuubal, benn tubaab bu nekkoon Italie, Alaaji Pape Malick Seydi Hadj Malick laa ko tuddee.
Nu mu tudd Malick? Yàlla wa Yàlla ate ak moom. Te ñoom dañoo bëgg tur yi rëy nag, ay Malick.
Pape, dama tuubal ñaari tubaab ca dëkk bu ñuy wax Genova.
Janova.
Yaay.
Kenn ki jigéen la, ma tuddee ko Maam Jaara Buso.
Safullah. Jaara Fontenelle.
Ki ci des ma tuddee ko Seydil Hadj Malick.
Waaw.
Seydil Hadj Malick maa ngi ko tuubalee ci daaira Tiijaan ya nekk ca Genova, muy daaira Mutahabbina Fillaahi bu Genova, bu ñoom Ousmane ak ñoom président Pape Ndiaye ña nga fa woon. Ci seen kanam laa tuubalee tubaab bi tuddee ko Malick.
Macha Allah.
Tubaab bi ma tuddee Maam Jaara Buso, maa ngi ko tuubalee ci benn ngénte bu amoon Genova, ci teewaayu Alxaaji Dut Sàmb ca Genova.
Ok.
Mi ngi toog, ma tuubal tubaab bi tuddee ko Maam Jaara Buso. Bindal leen ci fooyi ci italien, ñu bindal ma ko, ma wax leen l'islam ni muy doxee.
Ormaay. Seetal li ma wax ndax dëgg la wala du dëgg.
Léegi nag Malick, bi ñuy tuub dafa tombé koor gi des 2 mois. Ma fàttee wax Malick ne ko dañuy woor.
Waaw.
Léegi biñ ne ginnaaw suba la ñuy woor, ñu ne danañ séentu weer wi suba ak wala gannaaw suba.
Malick ñëw.
Comme Malick danaan ñëw daayira, ma ne ko Malick, dafa am benn weer boo xam ni 30 jours bu nu xëyee du nu lekk ba jant so. Malick ni man café nag duñ ko jël.
Dëgg la café. Man café bay sonal.
Ma ni ko même café duñ ko jël. Malick nag ni ma dafa juste.
Dëgg la de.
Comme waxuma ko ko woon.
Xaju fi.
Ni ma ndax beneen at bi day am, ma ne ko waaw. Mu ne ma day xaar ba beneen at bi.
Maa tuuboon tuubeet.
Nee na ma mën na continuer def yi ma ko wax yépp, mais nee na xëy du lekk moom waroon naa ko koo teel a wax parce que ñoom seen lépp programme la.
Dëgg la de, wax na dëgg.
Léegi nee na bii naa ko bàyyi moom muy lekk naan ba déwén mu préparé ko.
Safullah, safullah.
Mais xam nga tey Pape, ku mel noonu boo ko forcé ni ko far force da ngaa war a tuub, mën na dem sax ba mere diine ji.
Safullah.
La nga amoon Waaw, léegi nag la nga amoon na ko, la nga xaw ma naka la nga jotoon a am ci moom, da nga koy perte.
Mais mën nga ko bañ a forcer quand même. Waaw.
Parce que Yàlla nee na diine ji amul forcé.
Amul benn force. Filmer sa bopp naan nii.
Ñooy rek te waxoo.
Wërsëgu jaam Yàlla.
Dëgg la.
Gis nga li may wër di nettali yëpp, exemple yi dañoo bëri ci àddina. Xabilaam mi du ay jàng, du ay diplôme, du ay xam-xam, inspiration bu ñëw naturellement. Xam naa ni lu ko bett la.
Dëgg la.
Covid ñëw, kenn génnul, ngay filmer sa bopp rek naan Yàlla teral la ci. Yàlla tamit.
Dëgg la de.
Man Yàlla daf ma jaaxal de. Yow jël sa caméra pour téléphone rek teg naan mu am xaalis lool. Ndax lii
Bokk ci
Cristiano Ronaldo, Beyoncé, ndaanaan yu mag yi nga xamante ni ñun jàpp nañ ni àdduna du yàgg ba ñu gisante ak ñooñu. Xale bi ñooñu lay toogal.
Billaay.
Sans compter les contrats.
Mais di football ak ñoom di ñu koy woo ci yu ne ndax la.
Gis nga nag, kaay ñu waxante dëgg, tubaab bi dañu xam valeur doomu aadama de.
Dëgg la.
Gis nga, il y a des gens qui sont devenus des personnalités et qui ont reçu beaucoup d'argent grâce à des refs ou des vidéos qu'ils ont fait. Gis nga barki démb ki def affaire mbaa ñu ngi leen di yóbbu Auchan. Bu doon dëkk yu mag yi.
Ah, wax naa ko fii ci Wax naa ko fii ci émission bi, c'est que.
Kooku daf maa naqari. Gis nga Sénégal.
Ñun ba tey Non, ñun ba tey mesuré wuñu valeur internet.
xamuñu valeur dara.
Dafa des. dafa des.
Du valeur Ba xamuñu, mesuré wuñu valeur dara. Valeur yëpp internet ak lépp mesuré wuñu valeur bi.
Non, mais Mais xam nga sànq ba tey Sànq ba tey ñi ngi ci puissance su internet ak xam nga xabilaam ba fi ñu yegg si nii.
Mesuré wuñu valeur dara ñun.
Non, dëgg la ah.
Xam nga man mu am valeur mii nii.
Des na.
Man léegi damay laaj di jëmale sama kanam rek.
Ah, dëgg la.
Dëll gi rek laa soxla, man nay dëll rek. Man daal dëll gi laa soxla léegi.
Nga dëgg de.
Regarde, il y a une femme qui a été à Londres. Mu jël benn vidéo, filmer boppam, takk ay j'oublie les marques de la marque lunette bi parce que léegi du ma tudd sama concurrent yi. C'est pas Jacques Muslo ou quelque chose comme ça.
Yi dafa neex de.
Te man maay Nomade Blue. Mais femme bi ni mu fa vidéo yi boppam, am na bus yi nekk Londres, bus yu rouge yi. Di ñëw ci kanamam, di ñëw ci ginnaawam plutôt. Vidéo bi viral. La marque de ces lunettes là daf ko jël def ko égérie, fay ko xaalis bu bëri.
Bàyyi ma dolli la ci ba femme bi ak hamburger bi ca France.
Xoolal kooku.
Ki toogoon na copain di ko wax ne ko tey hamburger bi nii, di ko wax détail, kii ne ko sa vidéo bi du viral. Faf vidéo ba viral.
vidéo Mu am ca xaalis.
Mu am ca xaalis.
Moo tax normalement waa Auchan, je leur fais pas de pub ah. Ibrahima Dieng nga baal ma, je leur fais pas de pub, mais on parle des choses telles quelles et naturellement.
Non, bien sûr.
Heure bi waroon nañ ko def égérie benn, di ko fay publicité, fay ko xaalis. Moo gën ñu buub ko borom rasta yooyu noonu dem ànd ak moom noonu nañ ko jël. C'est-à-dire man dama bëgg ñu jox affaire yi valeur.
Wërsëgu jaam Yàlla. Am na yoo xamante ni bu jékkee-jékkee ñëw sans casting, sans préparatif, lu naturel, naturel boobu mu naturel, boo ca dugalee xaalis ba ca war, tu gagnes plus quoi.
Marketing bi loolu daf ciy def.
J'espère qu'ils lui ont donné beaucoup d'argent, ah.
Non de, bon, ñi ngi wax demande.
Waaye ndugg lan mbaa joxuñu ko ay kii soow yooyu noonu ak yooyu, waaye yooyu non, ñooñu ñeneen.